Salaamaaleykum mbokk yi, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Malick Diop, niñ ko baaxoo di def suñu ay émission sunu yaakaar ak suñu centre yaakaar ju sax. Kon ñu amaat mbég mu rëy ñëw wéyal jukki yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko si nettali si dund yonent Yàlla Moussa ak waa bànni Israël. Te ñu doon gis si nettali yu weesu ni Yàlla joxe woon tegtal ak ay ndigal yu leer nañ Moussa ngir ñu waajal ko ab kër ngoo xamante ni dafay nekk tax Yàlla nekk ci seen biir. Waaye ci biir loolu yëpp Yàlla dafa nekkoon doon wax ak yonent Yàlla Moussa, fekk Moussa yéegoon ci kaw tund wa, yore nekk fa ak ki toppoon ci moom ñu ko wax Yesuwe. Yonent Yàlla Moussa nekk fa ab diir bu xaw a yàgg. Waaye ci suñu jukki 30 dinañu wéyal te dinañu xam li topp ci loolu yëpp, ci xew-xew yooyu yëpp, di wax ni am nañu mbég mu rëy di mën a séddoo ak yéen. Waaye kontaan nañu itamit ci li ngeen ñuy mën a yëg ci seeni laaj. Vraiment ñu ngi siy kontaan bu baax, di leen wax ni seeni laaj mën ngeen wéy di ñu ko laaj, te bu ko defee bu soobee Yàlla dinañ leen si indil ay tontu. Waaye ci suñu jukki 30 ñu xool lan moo ci xew, lan la ci Yàlla wax yonent Yàlla Moussa. Kon lii la Yàlla wax yonent Yàlla Moussa su lu jëm ci taabal ju ñuy dalal bu ñuy taalee saraxu cuuraay. Mu ni ko sàkkal ab saraxlukaay bu ñuy taal cuuraay ci kawam. Bantu sëñ nga koy defaree, guddaay bi di xasab, yaatuwaay bi di xasab. Ab kaare lay doon, taxawaay bi di 2 xasab. Ay béjjén ànd ak moom di benn bant bi. Mu tegaat ni xobal wurus ngalam kaw gi ak wet gi ba mu daj ak béjjén yi, te nga sàkkal ko kémeju wurus ko wër. Ñaari noppi wurus nga koy sàkkal ci ron kémej gi. Féetalal nopp yi ci ñaari wetam ñu jàkkaarloo te téye banti njàpp yi ñu koy yóbboo. Mu tegaat ni defal njàpp yi bantu seng te nga xob njàpp yi wurus. Tegal saraxlukaayu cuuraay bi ci kaw rido bi làq gaalu àlluway seede si ak kubéeru njotlaay gi ci kaw gaalu àlluway seede si. Foofa may dajeek yow. Yàlla tegaat ni na fa Aarona taal cuuraay suba su nekk, buy toppatoo làmp yi lay taal cuuraay lu xeeñ li. Bu Aarona di taal làmp yi diggante ngoon ak jant bu soo it ne taal cuuraay lu xeeñ li. Cuuraay la suñuy taal ba faw ci seen gépp maas fi kanam Aji Sax ji. Deesu ci sarxal cuuraay lu ñu diglewul, deesu ci rendi saraxu doomal, deesu ci def saraxu pepp mbaa saraxu tuuru. Mu tegaat ne na Aarona di sàkk ci deretu saraxlu póotum bàkkaar bi, takkal ci béjjén saraxlukaayu cuuraay bi, ngir def ko njotlaay saraxlukaay bi benn yoon cib at. Benn yoon cib at ak lañu koy defal njotlaay ci seen gépp maas. Saraxlukaay bu sell sell la ñeel Aji Sax ji. Ba tey Yàlla di wéy di wax ak Muusa ne ko, Aji Sax ji waxati Muusa ne ko, boo tolloo ci taxawal limeefu boppi bànni Israël, na ku nekk ci ñoom fay Aji Sax ji njotinu bakkanam ba nga koy lim, ndax menn musiba bañ leena dikkal ci biir lim bi. Li nag mooy li képp ku ñu bind ci limeef yi war a fay: dogu xaalis bu diisaay bi di genn wàllu sikkal bi ñuy àttee ci bi ñuy nattee ci jaamukaay bi. Dayoo ki sikkal boobu tolloog 20 gera, genn wàllu sikkal mu sib galak ñeel Aji Sax ji. Képp ku bindu ci limeef bi te am 20 at jëm kaw na fay galak gi ñeel Aji Sax ji. Ki woomle du fay lu ëpp, ki néewle du fay lu yees genn wàllu sikkal. Buy fay galagu Aji Sax ji ngir jot gi bakkanam, nanga nangoo xaalisu njot gi bakkanam bi ci bànni Israël, féetale ko liggéeyu xaymab ndaje mi. Loolu pàttaliku lay doon ñeel bànni Israël fi kanam Aji Sax ji ngir seen njot gi bakkan.
Aji Sax ji waxati Musaa ne ko, sàkkal mbalkam njàpp mu xànjar ak tegub xànjaram ngir ñuy di ko jàppe. Teg ko ci diggante xaymab ndaje mi ak saraxlukaay bi, te nga duy ko ndox. Aarona ak i doomam di ci tanq raxas seeni loxo ak seeni tànk bu ñuy duggsi ci xaymab ndaje bi. Nañu jàpp ndax ñu bañ a dee. Nañu jàpp itamit bu ñuy liggéeyati fi saraxlukaay bi, di saraxal saraxu safara ñeel Aji Sax ji. Nañu raxas seeni loxo ak seeni tànk ndax ñu bañ a dee. Na loolu di dogal bu sax dàkk ñeel Aarona ak askan wi seen gépp maas. Aji Sax ji waxatee Musaa ni ko, yow nag tànnal gën gi xeeñal xetub ndab li ñuy wax mirt mu ndox, sàkk ci 5 kilo xasum kanel mu xeeñ 2 kilo ak genn wàll, yuru gattax gu xeeñ 2 kilo ak genn wàll, ak xasum xas 5 kilo yemook 500 kisal ci kilaayu njotlaay bi, ak 4 litaru diwu oliw yemook benn natt bu ñuy wax kiiñ. Loolu ngay def diwu pal gu sell gi, te na doon lu njafankat waajal ba mu baax. Diwu pal gu sell lay doon. Nanga ci diw xaymab ndaje mi, diw ci gaal gi àlluway seede si dence, ak tàppal Aji Sax ji ak i ndabam, ak tegukaayu làmp bi, ak jumtukaay yépp, ak saraxlukaayu cuuraay bi. Nanga ci diw itam saraxlukaayu saraxu rendi doomal bi ak ndabam yépp, ak mbalkam njàpp mi akub tegoom. Noonu ngay sellale yooyu mu daldi doon lu sell sell. Lépp lu laal yooyu day doon lu sell. Aarona ak i doomam itamit nanga leen diw, noonu nga leen di sellale, ngir ñu doon samay saraxlekat. Nanga wax nag bànni Israyil ne leen, googu diw sama diwu pal mu sell la lay doon ci seen gépp maas. Doom aadama ju ko jagoowul deesu ko ko diw, te bu leen njafaan lenn lu ni mel lu ngeen yemale doyoy xeeñaay ya ak dayoy diw gu sell gi. Deesu ko def ci yaramu kenn ko yeyowul. Te bu leen njafañ xeeñal yi ci dem ci dayo yu tollook dayo diw yu sell gi, ngir defal leen lu ni mel. Lu sell la, lu ngeen wara wormaal sellaayam. Képp ku njafaan lu ni mel mbaa mu taqal ci yaramu ko ci bokkul, dees koy dagg ci biir bànni Israyil. Aji Sax ji waxati Musaa ne ko, wutal nag xeeñal yi, ndabu estag ak ndabi galbanon ak xori oniks yu xeeñ ak cuuraayu libaan lu raxul, te yooyu yépp tolloo dayo. Def ko njaflaan lu jafankat waajal ba mu baax, xorom ko mu set sell. Sàkk si wol ko ba mu mokk, nga teg ko fi kanam gaal gi àlluway seede yi dence, fi biir xaymab ndaje mi, fi may dajeek yow. Loolu lu sell la, sell lu ngeen wara wormaal. Waaye cuuraay loolu ngay njaflaanu nag, bu ci njafanal sa bopp ci dayoy xeeñal ñuy toll. Lu sell la lu ngeen wara wormaal ñeel Aji Sax ji. Képp ku defar lenn lu ni mel ngir di ko xeeñoo, dees koy dagg ci bànni Israyil. Kon mbokk yi, ñu gisaat Si jukki bi li nga xam ne moom la Yàlla indiwaat yokk ko ci wax ko yonentu Yàlla Muusa, maanaam lu jëm nag si taabal bi nga xamante ni si la ñuy tàgg teg làmp, waaye tamit si jox ko ay ndigal ak ay tegtal yu leer si cuuraay li ñu waroon defar te Aarona di ko tuur cuur suba ngoon su nekk, bés bu nekk bu dee taal làmp yi. Kon mu nekk lu am solo te Yàlla waxoon Muusa ne ko na ci sellal xeet gi, na ci sellal Muusa, na ci sellal Aarona ak ki njabootam, te keneen koo xam ne bokkul ci ñiy liggéey, ñi sasoo nekk ci këru Yàlla gi, waru cee laal. Te itamit bu ñu dee def cuuraay bu mukk bu ñu mës a def cuuraay, maanaam composant boole yi ni mel ba mu tolloo ba def cuuraay lu mel noonu, xeeñee noonu wala sellee sell noonu. Kon mu nekk lu am solo. Kon ñu gis ni ay ndigal la ak ay tegtal yu leer yu Yàlla jox Muusa ngir Muusa topp ci ak waa bànni Israël. Mu doon fàttaliku gu leen Yàlla doon wax ñu koy def ngir fàttaliku lépp li mu leen di defal. Kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, suñu jukki fanweer mu ngi noonu. Ku ci nekk si yéen ak li nga xamante ni xëy na moo ko ci gën a yitteel, li ci bëgg ay laaj wala leerlu, di wax rek ni noppi nañu ngir tontu seeni laaj, kenn ku ci nekk si foo mënti nekk. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi saxoo di ñu déglu, di diisoo ak ñun, di ñuy indi yónni seen ay laaj, di waxtaan ak ñun itamit. Di leen wax ne ñu ngi leen di déglu ba tey si lu jëm si seen laaj si jukki bi. Kon di ñaan Yàlla sàmm leen, Yàlla sàmm ñu, Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, def jàmm si réew mi. Di leen ñaanal kendaluk jàmm, di leen jox dig daje ba beneen yoon si beneen jukki. Jërë ngeen jëf.